Juuti googu fa laa jëm ak yow.
Juuti gi rek doy na.
Blocage compte bancaire du groupe Walfadjri, ñoom def nañ benn communiqué. Def nañu communiqué ni ki démb ne seeni compte dañ ko gelé, ba tax na avance yi ñu doon joxe pour la Tabaski pour seeni employés du ñu ko mujj def. Ndeyam ak toi.
Waaw, ci yeneen i kër sax. Ñoom itam seeni compte dañ ko bloqué. Ah, kilifa gi, yéen da ngeen yegg si rek di tëj poosu nit ñi, di leen teg ay coono yu méttee métti métti.
Soxna Aram, loolu paasam, jërëjëf, wax ji am na solo.
Wala sénégalais yi ñoo fal waa impôt et domaine. Ah mais
Ñoom ne dañoo yegg si rek di làmb poosu nit yi rek.
Loolu nag moom yaakaar naa
Mais Cheikh Touré ngi woote, Cheikh Touré.
Cheikh nañu baal.
Loolu nag pour man soxna
Mbàkke tax
Cheikh nu mu lay jël après.
Soxna Aram, wërta jur problème daal ci réew mu normal. Waaw, xanaa rek di wax rek état bi lépp luñ ci mën a def ci oyofal tamit ñu jàppee ci rek. Mais comme que jaaykatu caaf beeg jaaykatu commerçant beeg ñëpp dañu fay impôt, yaakaar naa ndax ci état moom ci impôt rek la mën a sukkandiku pour defar réew mi. Mais nañ xool daal ginnaaw ñaari partenaire la yoo xam ne ñoo ko seq, kenn mënut dem sa bàyyi sa morom, muy presse bi muy état bi. Ñu xool nuñ mën a waxtaanee rek, yaakaar naa yenn traitement yi daal jëru ko fi.
Lu tax ngeen ñëw rek jublu ci presse bi? Yeneen kër am na fi.
Est-ce que du yeneen kër yi dañoo waxul rek? Moom presse moom daa bëri coow, boo ko laalee rek mu yëngu.
Ñëpp ngeen
Mais jàpp naa ne ñëpp la rek. Képp ku yoral Sénégal benn dërëm daal, état bi li mu bëgg mooy jël ko delloowaat ko Sénégalais yi. Waaw, ndax ginnaaw lu leen yoon may la, te bu ma juumul communiqué bi ma gis Walfadjri def ko 2017 la woon, 2018. Kon du loo xamante ni sax bu état bu responsable ne woon ñun duñ ko fekk. Lu ñu waroon évacuer la ba ñun duñ ko fekk. Mais lu ñu leen fàttali rek la. Mais gëm naa ne jafe-jafe du ci am, ndax Walf moom groupe de presse la boo xamante ni bu yàgg gunge Sénégal yi la. Groupe de presse la boo xamante ni heure bu Sénégal yi amee jafe-jafe fa la ñuy dem lu ci ëpp ci ñoom pour wax fa seen doléance. Kon gëm naa ne état bi amul intérêt pour teg leen ay jafe-jafe pour jéem a tëj Walf wala mu teg leen ay chantage, déedéet. Li am solo daal ba am solo mooy dañ leen a redresser, il faut que ñoom it ñu dellu si waat, ñu waxtaan, ñu xool nu ñu mën a def ba oyofal am ci.
Fa ngeen redressé baaxul, tabaski yi dugg si.
Waaw, ba ñoom nee nañ joxuñ avance tabaski.
Waaw.
Comme gëm naa ne gars yi dégg nañ ko, dinañ ci def ay saafara.
Ndax même bu dul Bu Walf tamit, Madiambal Diagne boobu ak léegi mu ngi jooy nee na.
Bañ mën a jox avance. Non, Madiambal moom tappalekat la, Madiambal moom lu ñu ko teg jaadu na. Walf ci laay wax, mais Madiambal moom waxuma ci ay waxam. Waaw, ndax moom nee na su ma juumul depuis 2009 kenn mos la ñëw ci këram vérifié ko. Loolu déjà wóor na ko rus a génn ci gémmiñam di ko wax. Kon jàpp naa ne pratique yooyu fi amoon moom il faut que mu xam ne sensé na, ndax ñii fi toog duñ ñoo xamante ni dañ leen teg pression pour mën a am ci ñoom li nga bëgg. Dañuy seq liggéeyu naaw la rek. Mais lañ fi doon def mooy santas benn gouvernement bu fi toog pour après ñu jox la dara. Loolu moom war naa xam ne sax jeex na ci réew mi daal. War naa xam ne jeex na ci réew mi, te suñ ne ko jeex na war naa gëm na tax ne jeex na, ndax ñun bu doon presse presse en réalité duñ falu nag. Loolu mooy dëgg. Sénégalais yi ñoo xam ne ñii ñoo gën ci réew mi ñu fal leen. Kon ñun amuñ kenn ku ñu rendre compte, ne ko président Ousmane Sonko waxee woon mu jur coow. Ndax bu ne sénégalais yi lay rendre compte, presse bi war nañoo xam ne ci sénégalais yi lañ bokk. Sénégalais yi yoo xamante ni dafa ëpp mérite beneen moroomu sénégalais pour man amu fi. Kon mbir mu ci nekk nañ ko yóbbu fa mu war a yóbbu. Mais ñooñu nga tudd moom vraiment ay tappalekat lañ, liggéey taxu leen a jóg. Waaw, bu dee Walf moom am naa tolérance ñoom tuuti ne, mais ñi ci des moom nañ fay rek.
Waaw, sëñ bi Mbacke, looy tontu ñi nga xamante ne dañu ne gouvernement bu bees bi, surtout la personne de Ousmane Sonko, ginnaaw ndaje bi nga xam ne defoon na ko keroog di waxtaan ak ndaw ñi, mu am ci ay jam-jam yoo xam ne jam na ko yenn sunu naataangoo, ñooñu jàpp ne yéen daal bi ngeen yegsee ba léegi daal seen digganteeg taskatu xibaar yi dafa mel ni bëggu leen mu ratax. Jërëjëf na bu ci teraanga ji. Daa mel ni bëggu leen mu ratax, au contraire lu ngeen di jéem pour gën koo ñagasal rek, ci loolu ngeen di dox. D'ailleurs sax da ngeen di bëgg faagaagal yenn taskatu xibaar yi, bëgg leen a daal napp daal te napp waru leen.
Xam nga nag ñun tasukaayu xibaaru Sénégal dañ cee nekk ay victimes ay yoon yoon yoon, parce que jafe-jafe yi ñu am yépp mën naa ne ci presse bi lañ jóge. Kon jàpp naa ne ñun ak presse bi moom duñ du problème mënu ci am, ndax Pastef, surtout président Ousmane Sonko, li mu am ci xarit bi ci li mu am ci ay xarit ci presse bi, boo ko ci génne dara du ci desati, parce que ñëpp ay xaritam lañ. Mais buy wax yenn certaines personnes yi lay wax rek, généralisé wul, ndax am na ci ñoo xamante ni projet Pastef ay journaliste lañ. Liñ ci def, nit jënd na carte membre Pastef 2017 ba 2023 te defu ko ci. Waaw, ndax journaliste rôle am mooy mu wane dëgg. Am na ci ñoo xamante ni projet bi naree dem teer, dañoo jël seen responsabilité ànd ak dëgg. Kon ñun mënuñoo ñëw di xas presse bi wala ñuy généraliser naan presse bi du ci ëpp ci ñoom defuñ seen liggéey. Am na ñu ci def seen liggéey, mais am na ci ñoo xamante ni liñ naan foo fekk nit ku baax di nga fekk safaan bi. Am na ci ñoo xam ne defuñu rôle journaliste.
Da nga leen mere.
Waaw, li ñuy def non du question mere, ndax en partie de maintenant président Ousmane Sonko premier ministre sénégalais yépp la. Ki àndoon ak moom bi muy wut ak ki àndoon ak moom, ki àndul ak moom la yemale. Moo tax discours am feeñ na ci, mais dafa bëgg ñu teg mbir mi ci dëgg, ndax Lii ñu fi wax lépp bi ñu démarré ba léegi, il faut que bu fekkonte ni état bu presse bu responsable lañ am, ñoom ñoo war a gunge état bi. Ndax loo ci mën a dégg, fi ñu jëlee réew mi yombul, te li song président Bassirou Diomaye Faye, song président Ousmane Sonko bëri na. Ndax bu président Ousmane Sonko taxawee wax ne bu ma jotee ci réew mi 2024 dañuy renégocier contrat yi ñu fekkoon, muy ci wàllu li Pa Assane wax, ci pétrole, ci gaz, ci zircon bi, ci or bi. Loolu bu ñu nee da ko renégocier, yan secteur, yan entreprise ñoo yoroon yooyu? Entreprise étranger la. Kon ñooñu nañ séntu ñu dal ci kaw Sénégal. Kon loolu il faut que presse bu responsable ak askan wi gunge état bi, moo tax ñu am fit pour mën a jël yenn décisions yi pour dem ci fort. Mais bu fekkente ni dañoo bëgg a jàmmarloog bitim réew, bëgg a jàmmarloog seen presse, vraiment neexul ba neexul, mais soxna Aram, mais Sénégal dina am difficulté lool. Moo tax ñun ku mel ne président Ousmane Sonko ak ñun ñuy wax sénégalais yi, presse bi ñu ci bëree bëri suyewuñ seen rôle. Ndax bu ñu jëlee mbir moo xamante ni du dara, lu naturel la, ndax état yi fi mas a jaar yëpp dañuy changer ab général di nommer général. Loolu mos la jur problème ci Sénégal. 90% ci Sénégalais yi sax xamuñ kan mooy général diw wala kan mooy général diw, intéressé wu leen. Ñun ay député lañ nekk Assemblée nationale. Budget ministre forces armées mos la ñëw bañ débat ci, muy plénière, muy commission. Heure bu ñëwee dañ koy vote sans débat. Ndax xam nañ armée lan lay signifier cim réew, xam nañ ban importance la am ci réew mi. Bi ñu Moussa Fall di gën di toroxal, di gën di jàpp suñu, di gën di rey askan wi, bu ministre forces armées ñëwaan sax dawuñ débat ci ministère am. Te jamono yooyu bu ñu neexee ñu am ay questions yu ñu ciy posé, mais xam nañ armée lan lay tekk cim réew. Kon bu ñu demee ba 2024 ak gouvernement ab président de la République ñu fal ko, mu wàccee diw, nommé diw, presse bi jël ko implanté ko ba bëgg a dugal crise ci armée Sénégal, loolu vraiment doy na waar lool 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 lool. Kon nag président Ousmane Sonko bu waxee rappel leen seen rôle ne fii ngeen war a taxawee, loolu benn sénégalais bu ko war a ñaaw la pour man amul. Ñoom ñoo war a dellu si waat seen xel daal, xam ne ay sénégalais lañ. Sénégal bu amee crise ñoom ñoo ko njëkk a yëg.
D'accord. 40 milliards yi président Macky Sall digge woon na da koy baax, mënoo leen woon rek maasaale.
Xam nga Loolu président Bassirou Diomaye bi mu nekkee pleine de campagne la ne d'accord ma ci.
après demaale ci bu bees.
Kon loolu moom dafa bokkoon ci promesse campagne yi. D'accord ma ci, su ma toogee dinaa ko effacé waat, ndax amu ci droit, ndax du alalu, du alalam wala lu mu doon ci bàyyam lay baale. Nit booy may da ngay mayloo moom. Comme que moomu ko, amul droit maye ko. Te président Bassirou Diomaye Faye bu ko baalee presse bi, war na ko mën a baal yeneen entreprise yi, ndax am na entreprise yoo xamante ne parce que ñu ngi waaj a dem kaaw, war na ko mën a baal jaaykatu bitig bi nekk ci koñ yi. Kon loolu amu ci droit, mais daal amu ci droit it, mais tamit na waxtaan ak presse bi, ñu xool nu ñu mën a trouver consensus. Presse bi xam ne ay sénégalais lañ, ay sénégalais ñooy liggéey ci seen entreprise yi. Du ñoom rek seen intérêt bopp la ñuy xool wala seen intérêt njaboot. Tey jii am na groupe de presse yoo bëree bëri yoo xam ne boo ko tëjoon, ay victime dafa ëpp ci ay victime ay sénégalais la ñuy doon. Kon ñun ñëwuñ pour dal ci kaw presse bi pour jaay leen doole wala dara, mais nañ xam ne ñoom ay sénégalais lañ, te li ñuy manipuler bu sottee Sénégal moo ci perte. Bu ci Diomaye des perte yi tuuti la ci perte, bu ci président Sonko des perte yi tuuti la ci perte. Li ci gën a perte mooy sénégalais yi. Kon nañ xam lan mooy seen responsabilité, ñu dox ci. Ndax réew yi réussir yëpp, bu ci mel ne Turquie, presse bu am doole moo fa nekkoon di manipuler peuple bi ak président Erdogan. Mais gis nga bi coup d'état bi amee, askan wi ñoo wàcc dem ba xam ne Erdogan bi bu fi jógee mooy Turquie dem na kaw ba faaw. Mooy seul réew moo xamante ni mas naa am coup d'état, 24 heures armée bi génn nangu nguur gi, askan wi génn delloowaat président ba nguur gi. Kon askanu Sénégal foofu laay xaar ci ñoom. Mooy ñu xam ne ñii ñoo leen fal, falin woo xamante ni mosul am ci Sénégal, ndax histoire politique Sénégal mosu ñoo am parti opposant bu gagné réew mi premier tour. Loolu mosul am. Kon bu amee, askan wi ñoom ñoo war a xam nan la ñuy gunge, bañ a déglu yenn journalistes yi nga xamante ni seen intérêt bopp moo leen tax a jóg ak seen intérêt njaboot.
D'accord.
Mami, boo toogee di dégg chaque fois ñu yëkkati ay gàkk-gàkk di ko teg ci presse bi, ndax doo am gàcce?
Gàkk-gàkk, j'ai pas
Ci critiquer souvent presse bi dafa war a am plus de responsabilité, dafa war a doxee nii, dafa war a doxee nii, bàyyi jooy bi, ñaanum impôt beeg ainsi de suite. Ma ne ndax boo déggee ñuy teg gàkk-gàkk yu mel noonu ci presse bi, ndax doo am gàcce?
Man yàgg na am gàcce de. Yàlla xam na ko, sama gàcce gi yàgg na ci man de.
Loola daan teg gàcce?
Boobu ba léegi maa ngi woy gàcce gi de, ndax ñun nag Papa Assane Seck crise nañ fi cardiaque, suppu jaleñ nañ fi, def nañ fi lu ne de. Yàgg nañ fee gis journaliste yoo xamante ne fu ñu war a féete féete wuñu fa, li ñu war a boole boolewuñu ko, li ñu war a wax waxuñu ko. À la limite ñoom ñi nga xam ne ñooy bañ naan bu ñu politiser nañu am nu ñu taxawee, ñoom ñoo ciy jiitu ci lu bari. Man sama gàcce gi mu ngi bëgg yàgg ci man de, Arab, te gàcce gi du dakk tant que ñun ñi comprendre ñu ne comme ni ma ko waxee woon rek. Waaw, noonu ñu ko waxee woon noonu du dëgg. Arab, xam nga kañ la gàcce gi di dem? Gàcce gi dina dem bu ñu demee ba journaliste yi comprendre ne tant que amuñu suñu indépendance financière u bopp, du nu mën a am liberté. Gàcce googu du gaaw a mën a dem. Gàcce gi du mën a dem tant que journaliste yi ñoom ci seen jëmmi bopp, au-delà de tout cela, c'est-à-dire que ñun li ñuy reprocher ñeneen ñi moom la ñuy def, mooy ni ñun ñoo bëgg business.
Ñun ñooy xool fan la ñuy jaarale ba suñu business mën a dox, quitte à ce que sax ñu collaborer ak ñoo xam ne waruñoo collaborer ak ñoom. Ñooñu buñ ñu abalee bët, ñu war a décider ñun fu ñu war a mën a xoolee, après di leen reprocher ñoom ëllëg seen comportement, alors que ñun ñoo ci jiitu. Sama gàcce gi dina dañ bu fekkente ne vraiment gën nañu taxaw ci suñu wàllu professionnalisme.